Fekkee ne yow am nga xam-xam, mën nga koo defarlu, foofu laa la laaj. Gis nga Ibrahima, man j'ai beaucoup de respect pour lui, xam na ko. Mais dama bëgg suñuy waxtaan ñu dal, parce que man jàpp ma ni fi vent buy souffler rek, foofu la ñëpp war a souffler. D'accord, constat yi ci wàllu jàpp bi, xëy na dinañ ci ñëw. Am na ñoo xam te ne man jàpp naa ne seen jàpp, c'est pas justifié. Mais vouloir dire que ni rek tout est lii am ni yëpp ci responsabilité état kese nga koy teg, opposition bi ak taxawaay bi ñu am ak xeex bi ñu am, amul ci benn responsabilité. Man dama jàpp ne suñ tollee foofu aussi tamit, ñi koy waxee noonu, ça peut être dangereux. Te man jàpp ma ni ak yow expert bi nga doon ci domaine bi, war nga mën a analyser ci benn boor rek. Baax na it nga analyser ci booru opposition bi taxaw ni gatsa gatsa te xamee wuñ leen armée. Lan la ñu am ci ay jumtukaay? Lan? C'est-à-dire un Ousmane Sonko, xaaral rek, un Ousmane Sonko bu taxawee ne sama bakkan la wala bakkanam, maanaam dama la bëgg a wax ne y a une certaine
C'est-à-dire La démocratie d'abord, la démocratie d'abord. Accepté wul li nga xam ne moom ngay def nii actuellement, parce que la démocratie d'abord, elle est contradictoire.
Moo
Nous sommes dans un état de droit, l'égalité devant la loi, où les gens ont le droit de s'exprimer librement tout en assumant. Man li ma wax fii de
Mais je suis pas en train de remettre en cause ça de. Dama la bëgg wax ne contradiction boobu laa lay indil.
Man li ma la wax man C'est-à-dire man dama la analyser benn affaire suivant une logique incontestable, nga xam ne procureur mënu ma si woo.
Contradiction boobu noonu laa lay indil.
Dama xam luy droit, xam luy teg, procureur mënu ma si woo. Mënu ma fi wax dara loo xam ne procureur ose demain naan ma Ibrahima Sall vient me donner des explications, parce que indi naa jurisprudence su Alioune Badara Ndao, indi naa problème mu Luc Nicolaï, indi naa mbirum François Macom. Mais qui est responsable de notre sécurité? Mais non, quoi, dañu waxante dëgg, ñun kan, ñun ñan la ñu fay? Policiers yi suñu, c'est l'argent du contribuable. Gendarme yi seen xaalis lañ leen di fay. Mais président da yow yaa jël responsabilité, nga ne man mën naa jox leen ma, boo leen ma joxee mu waat mu ne mën naa assurer seen kaaraange. Donc bu ñu demee ba problème mu kaaraange, les uns les autres di ko sentir, ñuy jàpp ay nit naan lii lañ, lële lañ, mais cette responsabilité day revenir à qui? Mais man kenn faluma.
Mais kon ñoom ñu ngi def seen liggéey.
Non, defal naa kenn.
Su fekkee ne lu mel noonu mu ngi am ba ñoom ñuy def ay enquête di gis ni kat am na ñoo xamante ne seen taxawaay mooy.
Kenn falul Pape Djibril Fall. Kenn falul Karim Wade, kenn falul Khalifa Sall. Yow yaa ñëw fëgg sa dënn ne mën nga nañ tëdd nelaw ba yandoor di ñu aar. Donc y a problème dans y a problème dans ce
Mais Ibrahima, lu ñu mën a tënk foofu mooy problème de sécurité. Nga wax que ne état moom moo am pour xool suñu kaaraange ñun. Mais est-ce que tey ci liggéey boobu nga xam ne santuñu ko ci loolee la saytu ba mën a démanteler li ñuy wax réseau bi nga xam ne moom mooy commando wala yeneen? Da nga wax léegi lu am solo, moom mooy présomption d'innocence. Nit boo ko jàppee, il va falloir que mu dem ba ñu condamné ko, nga doog a xam ne kii def na. Tey kenn mënu wax ne ñooñu ay terroristes lañu, kenn mënu wax ne dañoo ñëwoon pour def attentat, kenn mënu ñëw wax ne lenn, parce que dañ leen jàpp, tuumaal leen. Justice day def liggéeyam. SU moo leen jàpp, muy sûreté urbaine. Ñooñu dañuy def seen enquête, parce que procureur moo santaane ñu def enquête. Bu ko defee ba pare, procureur mooy xool ndax ñooñu dañ leen di defeere yóbbu leen. Dogal bi ñu ciy jël, ndax instruction lay jël, ndax mandat de dépôt lañ koy def, ndax dañ leen di may liberté provisoire wala dañ leen di def sous contrôle judiciaire. Loolu moom moo koy xam. Mais lu ñu bëggoon wax foofu mooy kon est-ce que tey état du Sénégal mu ngi liggéey? Parce que ñii li leen jàppee moom mooy ci ay groupe WhatsApp ak ci ay waxtaan yoo xam ne ci la leen doon waxtaan. Ça veut dire que mooy li ma wax ci sama début ne force de l'ordre yi dañuy am parfois information ci source yi nga xam dañ koy am. Waxuma sax li nga xam moom mooy commando, mais ci force occulte yi, xam nga ñu ngi ci jàppee ay nit ci fi nga xam ne moom mooy Rufisque, sa côté kër, ci autoroute à péage bi. Ñu dañu amoon projet d'attentat ci fi nga xam ne moom mooy ci benn centrale électrique. Ba ñu fa jàppee ay nit, dañu xeex ak ay takk der, am ñu daw, am ñoo xam ne am nañu ci ay gaañu gaañu ba gaañ policier. Ñeneen ñi ngi leen jàppee fi nga xam ne moom mooy Patte d'Oie. Te ñi dawoon ba police ñëwee fekk leen Patte d'Oie, ci li nga xam ba tey ci source yi la, fekk nañu fa ña dawoon Patte d'Oie, fekk fa ñi nga xam ne ñoom ñoo gaañoon. Ba tey ñooñu kenn waxul ñoom ñoo def, parce que mënuñu nekk en mesure xam ndax ñoo def am déet. Dañuy respecter li nga wax léegi muy présomption d'innocence, bañ leen di condamner, ñu ko xoog a xam ne def nañu. Mais ça veut pas dire que tamit dafa am ñu fi nekk muy waa PASTEF. Ba ñu jàpp rek, dañuy jàpp ne ci PASTEF la ñu bokk. Nit mën naa nekk ci beneen wàll ga def, ñu taqal ko waa PASTEF. Loolu nag du ñun suñu prérogative mooy ñu def ko. Enquête moom moo koy définir. Comme ni ma leen ko waxee sànq, il faut tam ñu déglu le procureur, le parquet général. Comme mu woote na, te gis nañu bee mu woote woon dafa amoon rapport ak ki ñu ne woon mi ngi jóge Ziguinchor, mooy Diatta, te ñu ne ab Kabiline, je sais pas, Kabiline.
Kabiline, waay. Ousmane Kabiline Diatta,
Ousmane ba déggoon nañu doomam sax jot a génn.
Wax ay wax par rapport ak arrestation papaam. Loolu tam ba tey amuñu luñ ci leer, bien que bu yoon def liggéeyam tamit, bu ñu jàppee ni tey ñu tuumaal ko lu mel noonu, même bu dee dossier dafa nekk instruction, dañuy respecter les secrets de l'instruction. Mais baax na tam fa ñu toll ci enquête bi ñu koy wax askan wi.
Peut-être pas par rapport sax ak secret beeg yooyu, man xëy na fi ma ko doon interpeller, peut-être dañuy déggante woon, mooy maanaam su convoquer la responsabilité de l'État ci fi ñu ci toll, ci assurer suñu kaaraange. Mais il faut que ñu rappeler ko ne état boobu moo liggéey ba ni jàpp nañu nii doon def lii. Maintenant ndax def naag defuñu, c'est à un autre niveau. Mais ce qui est constat mooy fait yi Mooy ne état mu ngi ci liggéey lu ñuy may li ngay wax sànq ni dañoo mën ne nañ leen dénk suñu kaaraange, ñu saytu ko, fexe ba sénégalais fu mu mënti nekk ak ay biens ñu saytu ko.
sax nag.
Loolu laa ne su fekkee ñu ngi koy revendiquer, ñun ñu xëy gis état à travers ñi nga xam ñoo war def liggéey boobu, dem nañ ba teg loxo ñi ngay tudd nii ba defal ñu jeunesse beeg fàttali ñu fan la jaar ak yooyu. Mais est-ce que foofu war nañoo mën a jóg rek ni état nekkul di def liggéeyam, alors que xëy na mu ngi ci enquête yeeg yu mel noonu bay tracé ba teg moo tax ma ni moo tax sànq ma lay interpeller naan la Ibrahima, je suis entièrement d'accord ak yow ci analyse yi, mais le fait que ñu bëgg a xëy rek jël lépp teg ko ci ndoddal état, est-ce que état rek moo am responsabilité situation bi ñuy dund nii? Foofu laa nekk. Mooy ne est-ce que jàppoo ni aussi ñeneen ñi nga xam te ne amee nañ beneen taxawaay, jàpp ne xëy na tey dañu salfaañe seen àq ak seen yelleef, dañu leen di tëj, dañu leen ciblé, dañu leen nangam, dañu leen nangam, laa ne est-ce que ñooñu xëy na yow ci say réflexion jàppoo ni dañu gis rek ne benn option rek la ñu am, mooy faire face? Faire face nag xëy na ñoom duñ ko tudd, duñ la ko wax ni publiquement, mais mën na am ay manœuvres ñu def, ay stratégie ñu ndax lii ñuy gis nii foofu la dugg wala déet?
Man xam nga kañ laay ñaaw Man si ban cas laay ñaawlu man? Yow vous êtes journaliste, da nga ko jàng école. Moi je suis défenseur des droits de l'homme qui dirige l'une des plus grandes associations bi am Sénégal ak ci Afrique de l'Ouest. Le président Macky Sall dont vous parlez bind na ma ñetti lettres félicité ma dans le cadre de mon travail. Mosuma ne ko may ma oto, recevoir ma audience. Bind na ma ay lettres félicité ma. Donc dama am ay prérogatives man ci li ma moi ci défenseur des droits de l'homme. C'est-à-dire man, tant que le juge dóorul ci table ji ne kii moo def, man du man kenn, procureur mënul tax ma gëm ko, président Macky Sall mënul tax ma gëm, parce que dafa am une commission juridictionnelle bu ñu installé Cour suprême depuis 2008. Liggéeyam mooy lan? Mooy bépp nit, Imam Alioune Badara Ndao dañ ko tooñ, waroon kan ndàmp alal ju bëri, mu gore, mu génne mu ne man toppewu ma nguur gi dara, baal naa leen. Te tooñ bi ñu tooñ imam Alioune ba ñëpp waroon nañ ci def jàngat ci ñi nga xam ne ñi ngi leen di jàpp jëw lu am solo, loolu jurisprudence la. Mais commission juridictionnelle boobu, man xam naa ay man mii si laa bokk. Man lan moo tax tey ma yegg si fi may man lañ jàpp yóbbu ma kaso 6 weer, mosuma dem kaso, du ma naan, du ma jaay yamba, du ma fréquenter bar, mosuma def benn problème, télé laay wax. Ñu tuumal ma délit recel, yóbbu ma kaso, bàyyi ma bi ma amee 6 mois, ñu fàtte ma fa, dañ ma fa fàtte.
Dàmp nañ la.
Këyit gi ma bàyyi moo réer. Xam nga Kon man bu procureur waxee dama war a wax, bu waxul dama man kenn gënuma jekk ci wax, kenn dàmp ma.
Dàmp nañ la. D'accord.
Alors que commission boobu dafa waroon ndàmp, dafa waroon ndàmp Waroon ndàmp keneen, waroon ndàmp imam Alioune Badara.
Loolu de mooy liggéeyam.
Ma xam ay nit nag ñu bëri ñoo xam ne jamono ji sax dañ may woo di joytu naan ma grand libéré nañ ma, sama papier wa ngi, dañ ma setal. Maanaam détenu bu ñu acquitté à l'issue de ton procès wala nga bénéficier d'une ordonnance de non-lieu ci cabinet bi mettant fin à toute poursuite judiciaire, yoon dafa ne la commission juridictionnelle dafa la war a ndàmp à hauteur du préjudice. Mais fii ñi ñu bàyyi ñëpp da nga gis ñu ndàmp leen. Man gisaguma détenu bu ñu tooñ tooñ yu metti, tëj la ay 5 ans, nga jaare fa sa jabar sa. Man gis naa benn gel, Tëngéej la dëkk. Histoire am, man j'avais les larmes aux yeux bi ma ko nettalee. Gel bi da doon sëy ak benn waay. Waa ji nag benn samba boy la rek, di tuux, di màndi, di ko dóor ba ñu tas. Mais moom waa ji la mës a bëgg. Biñ tasee mu toog mu ne famem: man de waa ji du ma sëyateeg moom ba asamaan di laal suuf. Famem ne ko yaa wax loolu? Mu ne waaw. Ah, yëfu xale jàpp ko, mu gisante ak waa ji si suuf, ñuy ngoro 8 weer, ba Yàlla def ci ngoro googu waa ji ëmbal ko. Bi ko waa ji ëmbalee, mu am kersa wan nit ñi ne vraiment dafa ëmb, muy nëbb biir bi, di ko nëbb ba dem amal boppam doom, jël doom ji rey ko. Ñu jàpp ko, yóbbu ko prison camp pénal, mu tëdd fa 5 atu kaso. Xam nga 5 at du 2 fan. Mais 5 at yooyu bi mu ko tëddee kaso, bi mu génnee ñëw, man ma utal ko liggéey ci benn nit mu fay fayeeku weer 60 000 francs. Dafa dem foofu di liggéey 2 weer, 3 weer. Waa ji woo ma ne ma: waa yow monsieur Sall, yow tooñ nga ma. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma: yow lan moo tax nga ni ma indil ku génne kaso mu fiy liggéey? Ma ne ko mais yow kii ndax daf la sàcc? Mu ne déedéet. Ma ne ko lu mu def? Mu ne déedéet. Mu ne ma dàq naa ko. Mu dàq ko, fay ko benn weeram. Xam nga loolu wane na Ñun, man dama dem ci 37 kaso. Sama tànk bi, procureur bi ngay wax, man wër naa tribunalu Sénégal yëpp, procureur wëru ko. Ministre de la justice bi fi ne, man wër naa tribunalu Sénégal yëpp, ministre bi tegu fa tànkam de.
Loolu moom je confirme.
Xam nga lebal te du benn du ñaar. Xam nga kon ñoom droit bi dañ dem jàng ko rek da di exercer ab fonction. Mais man li xew si tribunal yi gënuñu ma ko xam. Man je parle du droit, du ay chinois, du dara. Man droit laay wax pur et dur. C'est-à-dire li xam xew si tribunal yi ak ci kaso yi, ñun dañu ko xam. Ma xam ne tey nguuru Sénégal tooñ na ay junni yi doomi aadama ci kaso yi, tooñ leen tooñ bu metti. Cela ne veut pas dire que man damay cautionner le mal. Il faut que ça soit clair. Man mënoo ñëw nga romb benn maire, jam ko, rey ko, nga siif portable ngóone, tëdd benn gel fii, man ma taxaw ne dama lay sang. Loolu lu Yàlla moo wax ci Alxuraan, mu ne fa man yaxmal misqaala zaratin xayran yarahu chayran yarahu. Dieu dit dans le Coran, celui qui fait du bien de son vivant da koy gis, ku def lu bon daf koy gis. Te lu baax ci société ñëppay bokk ne dafa baax. Mais lu bon, man Ibrahima Sall j'ose taxaw dire ne lii dama koy baaxal société bi, mais dama bëgg ñu respecter principe de présomption d'innocence. Man ndax dama xam ne nit ñu bëri tuumal nañ leen lu mel nii, après ñu dem àttekat bi day.
Kon yow gëmoo ko ba keroog ngay gis lu ko firnde.
Waaw, gëmuma ko. Àttekat bi ne yéen defoo leen dara. Xam nga dama ko gis. Ñooñu ñëw ci man jooy. Am na si koo xam ne dañ ko tëj 10 ans la tëdd. Bi mu demee chambre criminelle, ñu setal ko ba mu set wicc. Bi mu laata génn, jabaram fay na. Doomam bu jigéen gaañu na. Yaayam gaañu na. Terrain ba mu jëndoon, benn waaye escroc na ko, jël ko. Finalement waa ji amee ay dépression, amee ay dépression, amee ay dépression, ba yeewu amul lu mu def, mu replongé si njaayum yamba. Xam nga yamba dafa am xaalis. Muy jaay yamba ba ñu jàppaat ko, tëj ko 5 ans. Loolu lu ko gën a métti, te justice moo ko tooñ. Kenn ndàmp ko. Donc man ay fee laay wax. Li may wax du magie, du lu ñuy tànn. Man 10 ans maa ngi wax ci télé, amul ku ma ñimee weddi. Man du ma ñii di wax ci télé bi ñu leen di vaarax, ñu leen di vaarax naan ay sawaay wax lii de. Man doo ma weddi de. Man samay publication, c'est ay milliers d'individus ñoo koy seetaan, mais doo gis ci commentaire man ku ma weddi.
Dëgg la.
Par lu may wax, man dama koy xool, xoolaat ko, teg ko ci xam-xam bu wér, door ko wax. Li ma leen wax fii dara mënu ko dindi, parce que mbirum imam Alioune Badara Ndao bii, mais L'Observateur, lan la ñu waxalul imam Alioune Badara Ndao?
Jurisprudence.
Imam Alioune Badara Ndao, kan moo bëggoon nekk mbokkam? Kan moo ko bëggoon xam fii Sénégal? Mu tëdd prison, souffrir, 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 ba bi mu génnee, xen boobu la amoon, moo tax mu doon mëne combat am pour ñu libérer doomu aadama, pour dénoncer métti métti ak ñaaw-ñaaw yi nga xam ne am ba Yàlla suñu borom jël bakkanam, mu dugg si biir suuf. Léegi loolu ñu ko tuumaloon, loolu lu diis la woon, moo gën a diis li ñu tuumal ñi. Donc kon loolu buñ ko bàyyee xel si jurisprudence ñii, man du ma gëm benn yoon ne lañ leen di tuumal ñoo ko def, tant que juge bi dóorul si table ji nag. Bu juge bi dóoree si table ji, boobaa man en tant que acteur de justice damay respecter décision wu justice, ñaanal leen njëkk ak
Kon yow acte yi noo koy jàppee yow? C'est-à-dire liggéey bi nga xam ne état mu ngi koy def, di bàyyi xel, di tracer bay ci contexte bi ñu nekk nii, est-ce que jàppoon ni dañu nekk ci contexte chargé boo xam te ne aussi état dafa war a def liggéeyam ci veiller ci xam réellement ñiy gàmmu ak ñiy raas dem? Parce que yow fii la fekk manifestation yi, fii nga da nga koy dund ak ñun. C'est-à-dire loolu aussi doo ñu wax ni oui, dañu war a bàyyi nii rek di xool, jàpp ne réew mi daal dara du am. Voilà, yow noo koy loolu tamit?
Xam nga tey état bi ngi jàkkaarloo benn équation boo xam ne difficile na vraiment pour mu résoudre ko.
noo koy jàngatee?
Man maa ngi bind benn.